Jéggal te musu ko woon a foog, musul woon a foog ne yonent bi dana ko baal ndax lu ñaaw li mu daan teg ci deram. Foofu nag la tàllale yonent bi loxo, sukk, ne ko: "Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah." Seede naa dëggal dëggal gu wér ci ne amul benn buur bu dul Yàlla, te yow mii de ab yonent nga. Yaa baax, yaa tedd, yaay garmi, yaa gore. Foofu nag la tuubee tuub gu rafet. Mag ñi neneen ginnaaw si gi nag, tabaarakallahu, léppam rafet na ba na muy jee boromam, moom Abdullah ibnu Abi Sarh. Kon kooku mucc na. Soo demee ci siratul xalabiya, téere siira bu mag la, bokk na ci téere yi Sidi Xaaji Malik Si sukkandiku taalif Xilaasu Dahab. Mu ne li tax yonent bi wax ne nanu rey Ibnu Abi Sarh, ndax dafa tuuboon lu jiitu fatxu Makka. Nee na daan na bokk ci ñi nga xam ne daan nañu bindal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxyu, maanaam bu alquran daan wàcc, amoon na ñu daan toog ci wetu yonent bi, daan ko bindal aaya bu wàcc ñu bind ko. Ñu ne Ibnu Abi Sarh mi bokkoon na ci ña daan bindal yonent bi. Wante nag wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, su aaya masaana wàcc jeexee ci samian basira, dafay bind aliman xakima. Waaw, xam nga yonent bi mënul bind, mënul liir. Waaw, moom day ñëw rek, magnétophone la boo xamante ni daal Jibril da ci jaarale kàddu gi rek mu koy wax. Noonu nag la koy mokkale, ndax sa nuqri'uka fala tansa, ak itam la tuxarrik bihi lisaanaka li taajala bi, inna alayna jamaahu wa qur'ana, summa inna alayna bayaana. Moom ndekee Abdullah ibnu Abi Sarh mi moom ku yéeme la woon, ndax daf daan nax yonent bi. Bu jàngee aaya bi, aaya bi jeexee ci samian basira, mu bind aliman xakima. Waaw, su jeexee ci aliman xakima, mu bind gafuran rahima. Moom noonu la doon naxee yonent bi. Noonu mu doon waree yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ca la dema dem bay wax nit ñi naan: "Ah, seen waa ji daal li muy wax da koy tànd rek. Waaw, ndax man bu lii wàccee la lay bind, bu lay wàccee la lay bind, te moom xamu ci dara." Ñii ne déedéet, moom bi Yàlla dee wax fi mu jaar ak nit, ne nit dafa nekkoon toq ndox, ma topp toq ndox boobu ba def ko lumbu deret, topp lumbu deret boobu ba def ko suuxu yàpp, topp suuxu yàpp boobu ba def ko tabarkalla mu di jëmm, jëmm jooju ma wodde ko der, bind ko nag na Yàlla doon détaillé fi mu jaar ak nit ba nit di nit. Ñu ne aaya boobu Yàlla borom bi subhanahu wa taala di wax ne: "Wa laqad xalaqna al insana min sulalatin min tin", topp aaya ba, topp ko, topp ko ba ci "thumma ansha'naahu xalqan axar". Ndeke yonent bi ci waxtu woowu mu ngi ko doon dicté kii di Abdullah ibnu Abi Sarh. Ni Yàlla doon faram-fàccee fi mu jaar ak nit, na mu dooree ba fu mu mujj, yéeme lool ci xolu waa ji, moom Abdullah ibnu Abi Sarh. Mu daldi wax ci xelam ne: "Fa tabaaraka Allahu ahsanal xaaliqin." Ah, bi nga xamante ni yonent bi agsi na ci "thumma ansha'naahu xalqan axar", Abdullah ibnu Abi Sarh daal di wax ne: "Fa tabaaraka Allahu ahsanul xaaliqin." Yonent bi ne ko: "Noo loolu nga wax moom la ma Jibril wax." Bi mu génnee mu ne: "Ah, man mii kat ndekki ni ñuy wax yoo yonent bi noonu leen may wax yoo. Kon daal maag seen waajee yem, kii daal ni ñu koy wax yoo, man ma ne fa tabaarakallahu ahsanal xaaliqin, mu ne ma noonu la ma ko Jibril waxee." Fekk Yàlla xakim la, Yàlla xakim la. Neneen yonent bi ne ko: "Uktub dalika hakada unzilat." Mu ne ko: "Bindal loolu, ndax noonu nga ko waxee, noonu leen ko wàccee." Fa qaala Abdullah: "In kaana Muhammadan nabiyan yuuxa ilayhi, fa ana nabiyun yuuxa ilayhi." Mu ne bu fekkee Muhammad yonent la bu ñuy waxyu, kon maa ngi leen di yëgal ne man itam ab yonent la bu ñuy waxyu. Neneen ci li Asira Alxalabiya bind, neneen foofu nag la murtadi daal di génn ci diine. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca mbaax ga ci la ko jéggale, ndax Usmaan ibnu Affan moo ko ñaanoon njëkk. Am na benn professeur di historien bu bind joxe beneen tur ne waa ji mu ngi tuddoon Abdullah ibnu Saad, wante ñu bari ci bindkatu histoire yi dañ ne dafa juum, waa ji tuddul Abdullah ibnu Saad, mu ngi tudd Abdullah ibnu Abi Sarh. Ñu ne ñaareelu nit ki yonent bi wax ne nanu ko rey te moo di Abdullah ibnu Xatal, moo di ñaareelu jëmm ji yonent bi wax ne nanu ko rey. Lu tax yonent bi ne ñu rey kooku? Ñu ne Abdullah ibnu Xatal bokkoon na ci ñi ñëwoon Madinatul Munawwara lu jiitu fatxu Makka, daal di tuub. Mu ngi tuddoon Abdullah ibnu Xatal, waaye yonent bi moo changé turam, tuddee ko mu yonent mu ngi tuddoon Abdul Uzza, noonu la tuddoon, Abdul Uzza la tuddoon, ndax Uzza dafa bokk ci xërëm yi. Waaw, maanaam moom dafa tuddee woon boppam, dégg nga, jaamu Uzza, te Uzza di yàlla joo xam ni xërëm la. Yonent bi ne ko tur woowu turu ceddo la, daal di koy tuddee Abdallah. Abdallah mooy jaamukatu yàlla bi. Yonent bi nag daf ko yónni woon mu bokk ci ñi nga xam ne dañuy dajale azaka yi, ndax bu waxtu génnee azaka jotee, yonent bi am na ñum daan yebal mu di jaraaf yi, ñuy dem tabarkàlla ci dëkk yi di dajale azaka yi di ko indi. Yàlla dogal nag Yàlla yónni ko, tabarakallahu, yonent bi yónni ko pour muy dem di jëli azaka yi. Mu am benn waaye bu mu ko booleel ci wàll ansaar, benn ansaar yi la ko booleel, mu koy liggéeyal di ko jàppale. Nee na mu ñëw ci benn kër, ba mu fa ñëwee mu wax ne nan ko rendil gàtt, defaral ko, tabaarakallaahu, toggal ko ñam. Ba mu joxee ndigal la nag, ci la tëdd di nelaw. Ba mu yeewoo, xam naa waa ji ku tàng xol la, ba mu yeewoo nag fekk la mu santaane woon te moo di ñu rendil ko gàtt bi, toggal ko ko, jotuñu ko def. Mu daldi mer nag, daldi rey waa jooju. Waa jooju mu àndaloon la rey. Bi mu ko reyee nag, xam ne def na jéye ju rëy, mu daldi mujj nag daldi murtat nag, nekk yéeféer bu sotti. Ñu ne waa jooju di Abdullah ibnu Xatal, ñu ne poète la woon, waykat la woon, daan na way di saaga yonent bi, di ko xas. Amoon na itam ñaari jaam yu jigéen yoo xam ne daan na way di leen jox, ñoom ñuy way di xas yonent bi. Nee na ci fatxu Makka nag ci la war fasam, sol mbubbu koŋam, yor benn xeejam, wax ne yonent bi du dugg Makka mukk ci sago te reyu ko. Bi mu gisee nag yonent bi di ñëw ak soldaar su ñàng si mu àndal, ci la tiit nag, daal di ragal, daal di daw nag jëm ca Kaaba ga, ndax moom la mu fas yéene woon mooy kar yonent bi rey ko, ndax foogoon na ne yonent bi àndut ak mbooloo mu am solo. Noonu mu taxawee di xaar yonent bi ak yéeneem bu bon boobu, yonent bi ne tëll ak armée boo xam ne neexut a dékku, Ca la daw nag, daal di jàppandu ca ridoy Kaaba ga, ca mbalaanu Kaaba ga la jàppandu, foog ne bu duggee ci xurum bi, yonent bi dana ko rusa rey, ndax xurum ba ku fa mësa dugg rekk mucc nga. Ba mu ñëwee nag, mu jafandu ci rido ya pour bëgg yonent bi jéggal ko. Yonent bi di wër, di wër ba yem ci Abdullah ibnu Xatal moomu, mu nga ngoy rekk ci ridoy Kaaba ga. Yonent bi ne jàkk yem ci moom, ne saxaaba yi: "Uqtuluhu, uqtuluhu, rey leen ko, ndax Kaaba gi du musal, du ràmm mukk aji mooy. Kon nag rey leen ko." Ñu daal di koy rey ca saasa. Neneen nag wuute am na ci ko rey, ñii ne neen kii la, ñii ne kaa la, ñii ne kee la. Ñaari jaamum yu jigéen yooyu doon ko jàppale ci xas yonent bi ak di ko wax wax ci ñaaw, kenn ka mu nga tuddoon Furtana, ak benn xaritam ñoo daan xas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ñu rey Xariba, bàyyi Fartana, moom jotuñu ko rey, ndax dañu wax ne am na ku ko ñaanal njëkk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy jéggal. Moo tax moom Fartana moomu dund na ba ci xilaafa Usmaan ibnu Affan. Kon kooku moo di Abdullah ibnu Xatal, moom dañu ko rey. Kon ku njëkk ka te moo di Ibnu Abi Sarh dañ ko jégal, ku ñaareel ki moo di Abdullah ibnu Xatal dañu ko rey. Ku ñetteel ki moo di Ikramatu ibnu Abi Jahl, moom doom la ci Abu Jahlin laanatullahi alayhi. Yonent bi dafa waxoon ne nanu ko rey ndax dafa bokkoon ci ñi gën a tar noone ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na bu mu yëgee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rafetlu nañu tuur deretam, rey ko, ca la wax ne kon dafay dem xaru ji, dugg ci teen, wala boog na wër ci àll bi di dox ba dee, wante daal yonent bi du ko rey. Ñii ne déedéet, dafa dawoon pour xaru ji, dugg ci géej gi. Ñii ne déedéet, daf doon def grève de faim, mooy bañatee lekk ba dee. Waaw, amoon na nag jabar, soxnaam ku baax la, ñu koy tuddee Ummu Hakim radiyallahu anha. Jigéen ju baax la woon moom soxnaam, jigéen ju baax la woon. Kon jigéen ju baax yàgg naa génne jëkkëram ci musiba. Nee na moom Ummu Hakim moomu di soxnaam dafa tuuboon, dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko: "Dama bëgg nga jéggal sama jëkkër." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Jéggal naa ko." Mu daal di génn nag moom Ummu Hakim. Gis nga, kilifa day am ñeewante ci njabootam. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku amoon yërmande la ci jullit ñi. Waaw, laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminina raufur rahim. Kon aaya boobu la ko dëggal, mooy ni mu jëflante ko Usmaan ibnu Affan ak ni mu jëflante ak Ummu Hakim. Mu génn moom Ummu Hakim pour seeti jëkkëram jë, ndax kat dawoon na pour xaru ji gannaaw bu mu déggee ne yonent bi dafa wax ne nanu ko rey. Muy wër di wër di wër, tabaarakallaahu, ba gis ko, wax ko ne ko: "Yonent bi kat baal na la, moo wax ne naa la delloosi." Moo tax bi mu ñëwee rek, moom Ikramatu bnu Abi Jahlin, ci njëkk gi ko yonent bi defal, ca la daal di tuub nag ca saasa. Moom saxaabi yu bu baax la woon, moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne bu leen xasati baayam, ndax xas bi du yegg ci baayam, te itam dana ko metti moom muy dund. Mu mujj bokk ci saxaaba yi gën. Moom Ikrama mu ngi dee ci maarakatu Yarmuuk. Ki ko ñetteel wala bokk ki ko ñeenteel moo di Xuwayris ibnu Nuqayd. Moom yonent bi dafa waxoon ne nan ko rey.
Ndax dafa bokkoon moom itam ci ñi gënoon a taruk noone ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne lu tax? Ñu ne ndax bokkoon na ci ñi gën a rëy wax ju bon ci yonent bi, daan na sadd ay way di ko ŋàññ. Bokkoon na ci ñi ko gën a lor bi yonent bi di nekk Makka. Daan na ànd ak Xubaar ibnul Aswad, ñoo àndoon ñoom ñaar daldi bi Zeynabu bint Rasul sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi doomam ju jigéen jooju ñuy wax Zeynab, bi muy gàddaay di jóge Makkata di jëm Madinatul Munawwara, moom Xuwayris dafa ànd ak Ibnul Aswad. Bi ñu àndee ñoom ñaar, ñu daal di làqatu, tabaarakallaahu, daal di fexe ba teqatal gëléem gi Zeynabu waroon. Zeynabu daal di jóge ca kaw gëléem ga, fekk mu nga ëmb, mu daal di daanu ci suuf, ba noonu la ëmbam ba yàqoo. Waaw, dafa mujj avorté. Loolu nag metti woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jëf ju bon jooju nga xam ne Ibnul Aswad defoon na ko ak Xuwayris ibnu Nuqayd. Moo tax ñu ne moom Aswad, moom Xuwayris mi, Ali ibnu Abi Talib moo ko mujj rey. Waaw, Ali ibnu Abi Talib moo ko mujj rey. Kon moom bokk na ci ñu ñu rey. Miqyas ibnu Sababa moom itam yonent bi dafa waxoon ne nanu tuur deretam, nanu ko rey, ndax Miqyas mi dafa amoon benn frère am boo xam ne dañu ko rey. Li tax ñu rey ko, reyuk njuumte lañ ko rey, ndax dafa am benn xare ñu rey ci xare boobu ñuy wax Di Qird, ci la ñu rey benn frère am, ndax benn ansaar yi moo ko rey, ndax dafa foogoon ni ci yéeféer yi la. Kon rey boobu reyuk njuumte la. Bi mu déggee ne rey nanu frère am, mu ne kon dana ñëw tuub ba ñu foog ne jullit la, mu fayu rey googu ñu reyoon frère am, daal di tubbi. Waaw, nga xam ne arab li ñuy tuddee thëru dima mooy diw reyal na ma, fokk ma fayu. Waaw, nee na am na sama benn mbokk bu ma wax ne ma jikko boobu moo nekk ci tchadien yi. Soo demee Tchad, am na xeet boo xam ne soo leen reyalee, noo mënti def danañu fayu. Loolu jikko la woon, deret la woon ci arab yi, moom la ñu tuddee thëru dima. Moo tax waa ji di Miqyas ibnu Sababa, ba mu déggee ne rey noon, rey neen frère am, te jullit ñee ko rey, te ki ko rey dafa juum sax, ndax nekkul woon yéene bu bon ci moom, dafa juum rekk rey ko. Looloo taxoon mu ñëw daal di tuub. Ba mu tuubee nag, ci la daal di rey nag waa jooju nga xamante ni reyoon na frère am. Frère am boobu mu ngi tuddoon Hisham ibnu Sababa. Nee na te kat yonent bi ci mbaaxam, bi waa ji tuubee, bi mu ñëwee jox na ko diya. Diya moom la ñuy tuddee ndàmpaay. Reyal nan la, lislaam wutal la ndàmpaay bu duun, xaalis bu takku jox la ko. Ñoom moom récupéré na xaalis ba pare fayu, daal di dem nag, tabarkàlla, ne génn na ci diine. Waaw, moom itam ba mu defee loolu ba génn ci diine, benn mbokk ma ko rey bu ñuy wax Numayla ibnu Abdillah al-Laythi. Mbokkam la, ndax ñoo bokk benn giir. Gis nga Yàlla ni mu màndoo. Mu des ku ñuy wax Xubaar ibnul Aswad, ndax bokkoon na ci ñi nga xam ne taroon nañu noonu ci jullit ñi. Bokkoon na itam ci ñi, maanaam moo àndoon ak Xuwayris ibnu Nuqayd daal di teqatal gëléemu Zeynab ga ba mu daanu ca tabarkalla, ba ëmbam ba yàqu. Moom Ibnul Aswad, wax nañ ni sax Zeynab, gannaaw ba mu daanoo ba ëmbam boobu yàqu, daf ci jële feebar. Ca feebar boobu ca la gaañoo, ca feebar boobu la gaañoo. Ñaar ñooñu ñoo ko def, Ibnul Aswad ak Xuwayris ibnu Nuqayd. Dafa daw nag moom Ibnul Aswad, daal di làqatu ci fatxu Makka. Bi mu ñëwee nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, ci la reconnaître Bàkkaaram, daal di wax yonent bi ne ko: "Man kat, wax dëgg Yàlla, dama juum. Lii ñu àndoon def Zeynab daal, wax dëgg Yàlla, nekkuloon loo xamante ni samay tabarkàlla ci xam-xam laa ko def, dama juum. Yonent bi jéggal ma." Daal di tuub, yonent bi daal di koy jéggal. Waaw, daan na artu moom yonent bi, daan na artu saxaaba yi, daan leen wax ne bu leen koy fàttali bàkkaar bi mu def, ndax koo xam ne dafa sabab dogitu yonent bi génn àdduna, loolu lu rëy la. Kon mbokk yi, tabarakallahu, ñu nag yéen ci Fatxu Makka, ci ñi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne nanu tabarkalla nanu leen rey ak fi ñu jaar yépp, incha Allah. Xanaa fas yéene jokku ci waxtaan wi ñu fi dooroon ci Fatxu Makka. Mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme niñ ko waxee woon, bi mu duggee Makka, jéggaloon na ñépp ba mu des 15 jëmm. 10 jëmm yooyu ak juróom, wax nañu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne nanu leen rey. Ki ci jiitu woon di Abdullah ibnu Xatal ak Ikramatu ibnu Abi Jahl ak Xuwayris ibnu Nuqayd ak Miqyis ibnu Sababa ak Hubaar ibnu al Aswad ibnu al Muttalib ak Kaab ibnu Zuhayr ibnu Abi Salma al Mudani ak Alxaris ibnu Hisham al Maxzumi, di frère ci Abu Jahlin, ak Zuhayr ibnu Umayya al Maxzumi, di frère ci Ummu Salama, ak Safwan ibnu Umayya ibnu Xalaf al Jumahi ak Waxshi ibnu Harb mi nga xam ne moo reyoon Hamza. Ñooñu ñoo di góor ñi, 11 lanu. Kon ñeenti ñi des ay jigéen lañu, moo di ñaari jaami Abdullah ibnu Xatal ya ak Saarata ma nga xam ne, dégg nga, jaam la woon ci Bani Abdul Muttalib ibni Abdi Manaf, ak Hindu bintu Utba mi nga xam ne moo doon sëy ak Abu Sufyaan, di ndey ci Muawiyatu ibnu Abi Sufyaan, di ndey ci Muawiya. Mu mel ni ci waxtaan wi ñu génn, gis nañu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ñu mu rey, am na ñu mu baal. Mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci mbaaxam ak yërmande bu Yàlla def ci xolam, waaw, fa bima rahmatin min Allahi linta lahum. Yàlla nee na ci sama sabab yërmande ci nga nooye ci nit ñi. Waaw, ci nga nooye ci nit ñi, di yërmande kese. Mu mel ni comme ni ñu ko waxee woon rek, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xamante ni moo di Kaab ibnu Zuhayr waxoon na ne nanu ko rey. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li tax mu ne nanu rey Kaab ibnu Zuhayr, ndax Kaab ibnu Zuhayr kaana shaa'iran wa kaana yahju nabiya sallallahu alayhi wa sallam bi shi'rihi. Ñu ne Kaab ibnu Zuhayr nee na waykat la woon te daan na ŋàññi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay wayam. Kaab ibnu Zuhayr dafa bokkoon ci famille bu nga xam ne ay ndaanaan lañu, way rek lañu mën, bu ñu taalifee nga daanu. Yéeféer yi nag doon ko utiliser ci muy xas yonent bi, di ko wax wax ju ñaaw. Moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digaloon saxaaba yi ne bu ngeen ko jàppee na ngeen ko rey. Mu mel ni dikk bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dikk Màkka dafay wane ne message bi ko Yàlla jox namm na ko yaatal ci mboolem réewi arab yi, ci yi jege ak yi sori. Te ubbi gi nga xam ne ubbi na ko Màkka.
Bu ñu jàpp rekk ne ab dëkk la ubbi rekk yem ca, dañuy jàpp ne ubbi gi ubbi xol yi la, ndax xol yi yéeféer yu wow yu ci bari ñu ngi ubbeekoo ci lislaam ci ubbi Makka, ci fatxu Makka. Ci la yéeféer yi, ponkali yéeféer yu bari ci la ñu tuube. Ñi contrôle lislaam doon ko weddi, ci ñu bari ci la ñu tuube. Ñi nangul woon a jege lislaam ci dara, ci la ñu tuube. Kaab ibnu Zuhayr mi nag bokkoon na ci ñi nga xam ne ay yéeféer yu mag lañu, daan taalif de ŋàññi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba nga xamante ni leeruk lislaam gi nga xam ne du fay ba mukk feeñ na ci Makkatal Mukarrama gannaaw ubbi ga, ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàmmaarloog xol yu wow ya, fexe num leen tooyale ba ñu mën a tooy xipp ci leeruk lislaam. Kon kii di Zuhayr ibnu Kaab ibnu Zuhayr ibnu Abi Salma, nga xam ne baayam dafa bokkoon ci woykat yi gënoon a mag ci jaahiliya ca ceddo ga, moom Kaab mu bokk ci famille bu mag ci jaahiliya, fameem di néegu xikma ak xel mu ñaw. Moom Kaab ibnu Zuhayr nar na am chance bu rëy, ndax nar naa dugg ci lislaam. Mu mel ni frère am bu ñuy wax Bujayr ibnu Zuhayr ibnu Abi Salma mbokkam la. Tuub na nag moom Bujayr, nangu na lislaam, topp na yonent bi, déggal ko. Wante leer gi ko Yàlla wan, wanu ko frère am bële di Kaab ibnu Zuhayr. Mu dégg moom Bujayr ne yonent bi tëkku na frère am, wax na ni bu ñu ko jàppee nanu ko rey. Mu daal di koy bind nag benn lettre, di ko ca solo, di ko ca nettali, ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rey nañu bari ci Makka ci taalifkat yi nga xam ne doon nañu taalif di ko yëjj, di ko lor ci seeni kalaama ak seen xalima. Am na ci ñoo xam ne ñu ngi bokk ci giir Quraysh, rey na leen. Am na ci ñu nga xam ne dañoo daw daw làqatu ci. Su fekkente ne nag am nga aajo ci sa bopp, te moo di bu fekkee nam nga gudd fan, bu fekkente ni itam am nga aajo ci dund bi, maa ngi lay ñaan yow sama frère nga daw ñëw tuub si, ndax jëmm ji di Muhammad baax na mbaaxay goo xam ne boo tuubee dana la jéggal, ndax ñu tuub si woon ñépp jéggal na leen, ak luñ ko mënti yekk ak lu ñu mën a jëflanteek moom ci lu ñaaw, ba ñu ca génnee rek la ci génn, ndax xolam moo rafet. Su fekkee li ma la wax namm nga ko def, yegg sil gaaw nga def ko, su ko defee nga mën a mucc. Mu mel ni ba nga xamante ni lettre bi agsi na ci Kaab ibnu Zuhayr, suuf commencé nag di xat ci moom, xamatul fu mu jëm. Léegi nag mu daldi jaaxle, ndax l'islam bi yaatu na, délégation yaa ngi jóge ci gox bu ne ñëw di tuub si, ndax borom bi subhanahu wa taala moo ko waxoon ne ko: ida jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaja fa sabbix bi xamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kaana tawwaaba. Dañ ne ku la ëppi mbokk mënoo koo jëw, wante itam sëriñ bu bari ay taalibe du neex a contre. Yonent bi nag ay taalibeem commencé nañuy bari, looloo tax kii di Kaab ibnu Zuhayr jaaxle na fan la daw jëm. Ci li Ibnu Isxaq bind, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ñum jot a rey, te loolu Kaab ibnu Zuhayr xam na ci dara. Wante ba nga xamante ni jaaxle na moom Kaab te amul benn pexe, ci la nag taalif benn xasida bu rëy, Boo xam ne lépp lu mu waxoon yonent bi ci lu ñaaw, la mu wax yonent bi ci lu rafet ci xasida boobu far na, rafetal na lépp lu ñaaw lu mu waxoon. Mu mel ni ci la génn nag gannaaw ba mu taalifee xasida boobu, daa di dëtmal nag Madinatul Munawwara pour fas yéene tuubi ci kanamu sang bu tedd boobu di Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ñëwee moom Kaab ibnu Zuhayr, ci la dal nag ci benn kër waa joo xamante ni histoire tuddul turam, wante daal xaritam la woon wala bokk mu ngi bokkoon ci ay xamaaleem. Foofu la xëyee daldi nag ànd ak waa ji.